Ziar Sénégal, ziar Afrique, ziar monde entier. Samagal TV mi ngi ànd ak yéen ñëw fii ci Fass Mbao. Fass Mbao nag dañ fi ñëw ci bergerie Sëñ Fallou. Bergerie Sëñ Fallou nag bu fi ñëwee tey dafa am benn xar boo xam ne dañ fi indi woon mën na 6 weer ci ginnaaw, mu waroon def production, ñu koy wax penc mi. Penc mi nag dafa nekk doomu Boy Talla, ñëwoon fii ci bergerie Sëñ Fallou di am liggéey bu mu doon def. Moo tax tey dañuy def doxantu bu ndaw ñëw bergerie Sëñ Fallou, xool penc mi ban liggéey la def boobaak léegi. Kon ñu dugg xool, waxtaan ak Baye Tall mi nga xam ne mooy borom bergerie bi, ñu xool production penc mi. Merci à tout le monde. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ne ñu ngi fii ci bergerie Sëñ Fallou, ci bergerie Baye Tall. Baye Tall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Cissé, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Baye Tall, dañu fi ñëwoon jamono yi ci ginnaaw, ñu fi fekk nga dugg waxtaan ci penc mi, mu nekk jeune mâle. Tey nag ñu ñëw seet ko parce que dafa def production bu am solo ci sa bergerie. Loolu ñu mën a wax ci penc mi ba mu ñëw léegi?
Waaw Cissé, penc mi ba mu ñëwee léegi moom, macha Allah. Waaw, lu ñu doon séntu si moom yëpp gis nañ ko quoi. Waaw, muy si wàllum production. En plus tamit, waaw, xaru mensuration la, xaru concours la. Waaw, si ñaari côté yëpp daal, lu ñu doon séntu si moom si ñaari côté yëpp gis nañ ko si moom daal, muy si wàllum concours bi, di si wàllum production bi, waaw.
Moom ba mu nekkee xale nga ko jël ci Grand Dame Lo, mu nekk doom Boy Talla.
Waaw.
Boobu mu ngi am ñaata weer?
Waaw, ba ma koy jël, mën naa ne ay une semaine yooyu lay soog di am. Waaw, Père Dame Lo muy nit ku baax tamit. Jox ma xar bi. Waaw, ñu waxaale jubóo, mu jox ma xar bi tamit, ne ma bu la neexee yóbbul moo yaay ji. Bu demee ba am 3 mois wala 4 mois nga indi laan ma yaay ji. Waaw, ñu waxtaan jubóo, ñu def noonu daal. Waaw, mais ba ma ko joxee léegi tamit gis naa si résultat. Waaw, en plus tamit xar bi ba ma ko yoree léegi, comme li ma la waxoon rek, façon nit bu ne fii ñëw bëgg xar mi tamit. Waaw, loolu tamit, waaw, muy loo xamante ni tamit yàgg naa ci élevage bi tamit. Waaw, mu ñëw yëkkati maal boo xamante ni, waaw, ñi ko bëgg actuellement ni bul xam ñaata personne la, mu yëkkati ko jox ma ko tamit, loolu dama si sant Yàlla quoi. Waaw.
Mu ñëw nga génnee maal yi bàyyi ko fi moom rek. Mu tëb femelle def production bi mu def. Léegi da nga koy génne wala da ngay continuer liggéey ak moom?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga actuellement nii am nañ si ay naissance, am na yuñ ci téye, am na si yoo xamante ni tamit am na yuñ si joxe. Am na yoo xamante ni tamit dañ leen di joxe. Ça dépend rek. Waaw, buñ ñu ñëwee fay ñu loo proposé ñu loo xamante ni yanu na maanaa, jaral na ma. Waaw, dama koy joxe. Waaw, su ma gisul loo xamante ni tamit yanu na ma, yoo xamante ni tamit arrangé wu ma, dama koy bàyyi si bergerie bi liggéey ci daal, ndax amul pertement.
Amul pertement.
Waaw.
Moom ba mu fi ñëwee tey mu ngi ci ñaata naissance?
Actuellement nii li fi nekk si ay naissance rek, waaw, bu matul, bu ëppul 10, waaw, toll na si 10. Waaw.
Ok, kon instant bi mun nañu wax ni instant bi xale mbote yi nekk ci bergerie bi yëpp ay produits penc bi.
Waaw, actuellement nii bergerie bi li fi nekk yëpp moo leen jur quoi, ay production am lañ.
Ok.
Waaw.
Ok, waaw, mais kon instant bi mbote yi nag da nga leen di joxe ñoom it wala da nga leen di nooy def?
Waaw, mbote yi moom ça dépend rek. Waaw, ku ci bëgg daal bu ñëwee proposé ma loo xamante ne lu yenu maanaa la tamit, waaw, ma jox la ci. Waaw, Am na yu jigéen, am na yu góor, ndax affaire moom li may wax rek, mënuñoo téye lépp lu baax lépp daal, mënuñu kaa téye.
ndax jigéen ak góor daal.
Te tamit foog ñuy joxe lu baax. Waaw, kuñ jox lu baax boo demee mun ñoo boole keneen ak keneen daal.
Ok.
Waaw.
Mais gis nga ni moom dafa xaw na papa ji de.
Waaw, non, moom papa ji moom benn lañ. Waaw, te moo ngi def loo xamante ne actuellement nii. Waaw, ndax xar bu baax moom, waaw, comme li ma la wax rek, papa ji moom ndaanaan la. Waaw, mais ndaanaan boo gis tamit dina ñëw di jur loo xamante ni tamit. Waaw.
Waaw, daam loolu moom ay xar yu baax.
Waaw, ay xar yu baax lay am.
Ci côté tëb bi nag am loolu balawul loolu muy rete yooyu.
Non, moom bu tëbee xar bi yuñ fi dugal yëpp da leen a tëb ñu jàpp, amul bu ci nekk di répété di tëb di tëbuwaat.
Ok.
Waaw, moom macha Allah ci côté boobu daal.
Mi ngi ci ñaata mois?
Actuellement nii moo ngi am 19 mois quoi. La am, waaw.
Kon bàyyi daal ñu dem dugg ci gétt gi.
Waaw.
Nga présenté ñu xar yi, après ñu dem génnee doomu Boy Talla yi. Ñu xool leen te doomu penc damaa après ñu dem génne doomu penc mi, ñu xool seen production fële.
Non, amul benn problème. Incha Allah lu mun a ne la.
Jaajëf.
Yaayam doomu diyaata séeréer.
Waaw.
Kii doomu penc mi la, yaay ji doomu diyaata séeréer. Actuellement moo ngi am 4 mois quoi. Waaw, 4 mois si la toll. Waaw, ba léegi feragul quoi, moo ngi namp si yaayam. Waaw. Waaw, lii yëpp production am la quoi. Waaw. Kii actuellement nii mu ngi am 2 mois quoi. Waaw, 2 mois la am instant yi quoi. Moom macha Allah. Moom yaay jaa ngi fële. Waaw, kii tamit doomu penc mi la.
Doomu penc mi la, yaayam doomu màggal la. Waaw, moom tamit si production penc mi la quoi. Waaw, penc moom comme li ne ci moom rek lay def ci ay doomam quoi. Waaw, macération, geen gu gudd. Waaw, moom daal tout ça quoi. Li ne actuellement moo ngi am 2 mois la am instant yi.
2 mois.
2 mois la am, waaw, mbërëg. Non, moom macha Allah quoi.
Waaw.
Moom tamit doomu penc mi la, yaay ji doomu diyaata séeréer quoi. Waaw, moom comme li ma la wax sànq rek, moom boppam lay wàcce quoi.
Boppam la wax, dëgg la.
Waaw, production bu mu fi def yëpp, waaw, moom ak ay doomam tout fini quoi.
Ok.
Macha Allah, ñoom ñëpp ànd nañ ko quoi.
Ok. Moom tamit ñaata mois?
Actuellement 2 mois la am.
2 mois.
Waaw, ñoom xale yi ñuy tëbandoo quoi, ay semaine rek la ñu rawante.
Ok, c'est bon.
Penc mi la, ñoom ñoo wàcc semaine bi. Waaw, ñoom ñi ñëpp production penc mi lañ quoi. Waaw, mbote yëpp mbay dàqale yooyu ñu génn ni, ñoom ñi ñëpp production penc mi lañ quoi. Waaw, ñoom ñëpp penc mi moo leen wàcc, waaw. Waaw, ñaar rek ñoo ciy waaj am un mois quoi. Waaw, ñaar rek ñoo ciy waaj am un mois, mais yi des yëpp, waaw, daanaka ñoom ñoo juddandoo même semaine quoi. Waaw, même semaine ñoo ko juddandoo quoi. Waaw, bii daal moo ci waaj am un mois quoi, jeune mâle boobu. Waaw, mais à part ça yi des yëpp, waaw, ñoo juddandoo quoi. Waaw, même semaine daxal femelle ñu dem.
Doom penc yi instant yii amul boo jaay?
Waaw, am na benn bu dem boo xamante ne suñ grand, som benn grand bu ñu naan Cheikh Tidiane Mbaye Petit Mbaaw moo ma sonal, ma jox ko ko. Waaw, bii ni femelle boobu quoi. Waaw, moom actuellement, waaw.
Bii jar na quoi.
Waaw, boobu joxe naa ko quoi, doom penc mi la. Kii rek la si penc mi tëbul quoi. Waaw, kii actuellement sam papa abukan moo ma may tëb ci grand raan, moom moo ko tëb quoi. Mais à part ça yi des yëpp penc moo leen tëb quoi. Waaw, maalam bi daanu tamit muy grand raan, Yàlla na ko suñ borom jox leen loo xamante ni, waaw, lu gën grand raan la quoi, ndax nit ku baax la daal, gis nañ ñu muy jàppee ci affaire yi daal. Gisee kii doomu roi Saloum la quoi. Waaw, doomu roi Saloum la, yaay ji doom macha Allah. Moom tamit actuellement nii penc moo ko croisé quoi, mais moom sori na, am na ay 4 mois affaire yooyu. Waaw, si la toll pour l'instant nii quoi. Waaw. Waaw, si kii doomu Arafat la, Arafat moo ko jur ak may ndeb quoi. Waaw, ñoo ko jur ñoom ñaar. Moom tamit penc moo croisé quoi, actuellement nii sori na quoi. Ñoom ñi ñëpp actuellement li leen dese bëreetul quoi. Waaw. Waaw, Cissé, kii mooy Ngone. Waaw, Ngone doomu taaw la, taaw doomu Gelawaar, yaayam doomu Abdou Fall direct la. Waaw, moom tamit sam papa père Ousin joxoon ma ko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd suuf oyof ci kawam. Waaw, këram la jóge quoi, moo ma ko joxoon. Waaw, moom actuellement tamit penc moo croisé quoi. Waaw,